Bu nekk da nga war a am oto de fonctionnement boo xamante ne nii tey bu fekkee da nga, parce que askan bi nga xam ne ñoom ñoo la faloon, tey bu fekkee da nga nekk député Kaolack, nga doon campagne, nga nekk député bu Kaolack, ki nekk bu Touba, ki nekk bu Casamance, ki nekk feneen ak feneen, mais dëkk boobu ba ngay dem di campagne, dañ la waxoon seen ay jafe-jafe.
Très bien.
Parce que dañu jàpp ne en tant que ndawu réew mi, boo àggee Assemblée nationale, seen problème mu ndox, seen problème mu courant, war nga leen koo mën a fajal, parce que war nga mën a am accès ci état bi pour wax leen seen ay soxla pour ñu fajal la ko. Mais ñooñu noonu tey mënoo falu rek nga ñëw nga toog Dakar. Boo falu, il faut ngay dem di leen nemmeeku, di leen wax ne ah, seen soxla bi ngeen ma waxoon kat, fii laa ci toll. Soxla dëkk bi amuloon courant kat, fii laa ci toll, maa ngi ci def ay jéego. Mais aussi di dem di xamaat lan mooy seen ay soxla ci diggante bi pour nga koy indi ci biir Assemblée nationale, di ko àggee ministère bi nga xam ne moom moo ko sox, moom moo ko yor.
Très bien.
Mais loolu noonu, pour député bi def ko, mais il faut mu am nag, wax dëgg Yàlla nag, war waay bu baax bu mu ko mën a defee, parce que mënoo à chaque fois booy dem nga jël ay taxi wala di louer oto. Mais Assemblée nationale jënd ay oto yoo xamante ne nii carte grise bi ci turu Assemblée nationale lay nekk, parce que du nekk ci turu député bi. Tey bu fekkee 5 ans yi jeex na, mais député bi dafay bàyyi oto bi Assemblée nationale, yeneen député bu ñu ñëwee ñu jox leen ko, wala ñu dugal ko ci biir assemblée, wala ñu jox ko état, wala ñu def ko neneen ak neneen.
Très bien.
C'est parce que kon pour man loolu lu ama am solo la, te dama d'accord à 100% pour que député bu nekk ñu jëndal la oto, jox la ko, bu ko defee nga koy dawal. Kon loolu, je pense que lu am solo la loo xamante ne nii, donc lu mëntoon a bàyyi xel la. Beneen bi, ma ñëw ci le cas de Bassir Fofana. Xam nga Bassir dafa toog émission, mu def ay confirmation, parce que dégg naa Adama Fall de mu ne non, dafa poser des questions, dañ ko waroon a tontu. Mais dafa def ay confirmation que ne marché bi daan ne marché bi, ma wax leen kan moo ko gagné. Ñu ne ko kan? Mu ne Cheikh Gueye. Cheikh Gueye bi nga xam ne moom moo tuumaloon wala moom moo accusé woon Ismaïla Madior Fall ci affaire 50 millions yi. Yemul si loolu, mu ne Cheikh Gueye sax bi nga xam ne war na génn, bi ñu ko bëggee takkal bracelet électronique, dafa bañ ne du ko takk, parce que dana leen man homme de fer laa, damay dem ak a ñëw di seere samay bagage, ko du ma takk bracelet. Nee na gars yi bàyyi ko. Nee na ñu wëlbatikuwaat jox Cheikh Gueye boobu noonu marché bi. Kon kooku dafa def ay confirmation yu leer naññi, parce que wax na nit ki, wax mooy kan, wax lan moo tax nit ñi xam ko, fan la jógee, lan mooy histoire am. Kon kooku dafa joxe ay indication yu wóor ci ki nga xam ne kooku lay waxal. Ba pare, xam nga lan moo ma naqari ci coow li? Mooy plateau bi mu ko doon defee. Gis nga Alburax, journaliste yi, il faut ñu xoolaat seen taxawaay, parce que nag jot na. Parce que tey mënuma comprendre ku mel ni Aïssatou Diop Fall. Journaliste la, mais journaliste boo xamante ne nii zéro professionnalisme, journaliste boo xamante ne nii toujours dafay dugal ay invité am, maanaam da leen di saraxe. Mooy tey yàkkamte ne nga ñëw toog ci plateau am di wax benn affaire wala nga def ay révélation ba mu ne eh diw daggal ma loolu. Loolu mooy yow li nga xam ne yaa ngi koy wax mu nekk lu garaaw, moom bëgg na mu tasaare ko ba àdduna bi yëpp jot si. Xam nga lan la si jublu? Mooy pour mën a am ay vie, pour nit ñi mën ko seetaan. Ah, Basir wax na si Ismaïla El Malick Ndiaye lii, xaaral ñu profité daggal ma loolu. Boo ko daggee, nan nga koy def? Mooy da nga koy dugal, nga jël benn croix rouge def si El Malick Ndiaye. Def Basir Fofana fait des graves révélations, nga xam ne nit ñi dañ koy seetaan, xool yan révélation la def. Après procureur gis ko, bu ko procureur gisee dafay autosaisir, mu woolu la. Kon kooku dugalu la. Ñaata nit la dugal si loolu noonu?
Doy na waar quand même.
C'est parce que kon moo tax il faut ñoom nañ ko moytu bu baax a baax a baax, parce que ku fa dem dina la saraxe.
Très bien.
Léegi ma jox la benn information. Marché oto yi. Cheikh Gueye bi ñuy wax, Cheikh Gueye n'a pas soumissionné dans ce marché. Maanaam bokkul sax ci liste bi nga xamante ni nii war nañu mën a gagner marché bi. Waaye léegi ku bokkul ci liste, nan lay gagner marché? Dafa mel ni benn Ousmane Sarr bu toog fii nii, ñu ne kat primature dafa am benn marché boo xam dañ koy joxe, ñu ne dañuy def appel d'offre. Ousmane Sarr moom deful appel d'offre, yóbbul kayitam, yóbbul dara, kenn soumissionné wu, kenn boolewu ko ci marché bi. Ba pare ñu koy xëy ñu ne Ousmane Sarr moo ko gagné. Nan la mën a nekkee?
Doy na waar quand même.
Yaa ngi dégg?
Oui.
Léegi nag moo tax te xam nga moo tax gis nga boo nekkee journaliste, nañuy moytu ñenn ñi nga xam ne yenn saa yi dañuy ñëw di la jox ay information naan ma waxal ma lii, parce que la plupart ñi koy def dafa am ay dañu am ay seen ay compte personnel yu ñu bëgg a régler ak kooku ñu nga xamante ni moom lañ lay jox ay information.
Très bien.
Te boo xoolee ba ci biir, teguñ ko ci benn source bu leer. Lan lañ ko teg? Mooy askan bi wax ci, mu def benn effet.
Bu ko defee ñoom ñu xam ne kat donc wala am nañ doole boo xamante lépp luñ bëgg nit ñi wax ko wala lépp luñ bëgg mu siiw dañ koy def. Képp kuñ bëgg a yàq sa der, dañuy yàq sa der. Bu ko defee gars yi di leen moytu. Te alors que bi moment bi nga xam ne ñu ngi la koy jox, teguñu ko ci dara lu leer. Te bu ñu la jàppee, lan ngay mujjee? Dem naan maa ngi jégalu, dem naan dama trompé wu ci information bi, dama yaakaaroon lii wala dama yaakaaroon laa. Parce que même Bassirou Fofana moomu noonu, bi mu déggee ñu ne porte nañ ko plainte, dem na encore ci beneen plateau, ñu ne ko: est-ce que du seex doo xool seex yi? Mu ne noo xaw ma seex Seex Sekk wala Seex Gueye, mais en tout cas ñaari seex yi dañoo daje. Alors que première fois bi waxul woon loolu. Dafa joxe nit ki, joxe santam, joxe ay indication yu leer ci nit ki. C'est parce que il faut ñu maytu loolu, mooy nañu wàññi manipulation bi. Gis nga Albourakh, actuellement fi Sénégal toll nii, ñu wax ko te dee, mais manipulation bi daf bëri.
Très bien.
Manipulation bi te teguñu ko ci dara lu dul xool lu yàqal gouvernement bi wala xool nu ñuy fexee ba jaxase askanu Sénégal ak gouvernement bi fi nekk nii. Te alors que loolu pour man teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon.
Très bien. Alors
mooy lépp lu ñuy wax dafa war a nekk lu leer nañ.
Ci réaction yi, oui, mën nañ ci lire bu Abdou Mbow mi wax naan le pouvoir actuel, fi ñu waroon a gën a concentré wu moom mooy ju jëm ci wàllu transparence ak gestion ci deniers publics. Oui, au lieu que ñuy nekk di jàpp nit ñi. Te moom sax lu mu wax moom mooy voilà, demande la libération immédiate, immédiate de Bassirou Fofana. Oui, immédiate et sans condition. Oui, loolu laa bëggoon a wax.
Abdou Mbow moom mooy kan bay demande ay la libération immédiate?
Député quand même.
Non, moom bu bëggee la libération immédiate kay, am na nu muy def. Mooy moom député la, mi ngi biir Assemblée nationale. Bassirou Fofana, li mu wax Assemblée nationale la xewee. Na dem indi preuve yi ñoo tegal jox ko Bassirou Fofana wala mu jox ko ay avocat. Bis bu ko joxee ay avocat, ñu libéré ko immédiatement sans condition, parce que boobaa bu amee, ñun sax ñun ñooy taxaw bañ ne ah kon kii kat dañ ko jàppoon si lii. Am na député bu tudd Abdou Mbow, indi na ay preuve si li mu wax, wala jox na wala ay avocat am indi nañ ay preuve, kon nañ ko libéré immédiatement parce que waratul ñu ko fa téye. Parce que liñ ko doon toppee indi na lu leer lu mën a firnde, teg ko si kaw taabal ji. Je pense que gis nga ñoom, xam nga ñoom sax war nañu dusa taxaw di ñu demander si lan la ñu war a débat ak si lan la ñu warul débat. Abdou Mbow nee na débat bi actuellement fi mu toll lan la waroon doon ci wàllu économique ak yu demee noonu. Abdou Mbow mas nga ko dégg mu def débat télévisé si économique? Koo xam ne xamul sax eurobond, xamul eurobond de, ba pare député la. Député si ñaata législature la Abdou Mbow nekk député? Léegi mu bëri de, xanaa je pense que def na trois wala.
Trois wala ba Oui, trois.
trois législatures. Waa léegi trois législatures bokk ci cadre APR yi, xamul lan mooy eurobond, parce que ki nga xam ne Boubacar Camara taxaw na fii TFM, ñoom ñaar ñuy débat, mu laaj ko lan mooy eurobond, xamu ko. Nga xam ne Sénégalais lambda bi nga xam ne moom deful économique, nekkul député, nekkul dara sax, boo ko laajee mu ne la eurobond lii la, Abdou Mbow xamu ko. Léegi kooku tey bu fekkoon ne débat bi amul, moom bu lii amutoon du wax di.
Très bien.
Du wax. Da nga ko dégg mu wax ci rapport bi? Da nga ko dégg mu def sortie ci rapport bi? Defu ci rapport, defu ci sortie. Xam nga kañ la ci def sortie? Mooy bi ñu jàppee ne rapport bi dafa yeex, mu profité wax jaxase gars yi ak Sénégalais yi pour wax leen ni leen gis ngeen gars yi mënuñu sax génne rapport yi parce que dafa am lu ñuy nëbbu. Mais bi rapport bi génnee ba léegi, Abdou Mbow déggoo ko mu taxaw toog def ci émission plateau télé, wax dugg ci fond rapport bi, wax ne lii ak lii, recettes yi nii, dépenses yi nii, donc salaire yi lii, nangam ak nangam. Defu ci dara parce que xamu ci dara. Bu du woon ak kaawu Bassirou Fofana du def benn texte. Kaa bee tax mu profité def benn texte pour man ci wax.
Très bien.
Léegi nag pour man, il faut ñu sérieux, parce que bu ñu wax ci cas de Bassirou Fofana, dafa tuumaal ki nga xam ne moom mooy nu ma ko mën a tuddee.
Président de l'Assemblée.
Moom mooy président de l'Assemblée, mais aussi nekk Deuxième institution bu Sénégal.
deuxième institution.
Mais kooku c'est normal bu fekkee ne da nga ko tuumaal mu porte la plainte. Te alors que man information yi ma am, malgré le président de l'Assemblée nationale porte na plainte, parce que dégg naa Madiambal Diagne wax ci démb.
Ah oui.
Di jéem a manipuler nit ñi.
Nee na autosaisine amul.
Di jéem a manipuler nit ñi.
Président Assemblée nationale moom moo porte plainte.
Attention. Non, attention, Madiambal dafay manipuler. Madiambal dafay manipuler, dafay jàmb comme d'habitude, parce que moom toujours dafay jàmb. Moom toujours day ñëw rek di jàmb, di jàmb rek pour jaxase.
Lan la manipuler?
Li manipuler mooy daf ne procureur autosaisirwul ba pare envoyé Maïmouna Ndour Faye ne ko kat dinaa la envoyé lenn ci PV bi nga xam ne am na police luy firndeel ka ne donc da El Malick Ndiaye dafa porte plainte. Oui, El Malick dafa porte plainte.
Très bien.
Jaaree ko ci avocat maître Bamba Cissé. Mais Bassirou Fofana, li tax ñu woolu ko du plainte wu El Malick Ndiaye, parce que Bassirou Fofana ma plainte bi nga xam ne jox nañ ko, maanaam convocation bi ko police jox.
Moom bind na ko ci page Facebook am, nee na moom mi ngi yëg ne El Malick Ndiaye da ko porté plainte fan ci journal Libération.
Libération.
Te jamono boobu fekk na mu jot plainte, waroon a xëy wuyu ji ci suba si à 10 heures. Kon moom xamul woon kan moo ko porté plainte.
Très bien.
Parce que malgré El Malick porte na plainte, mais le procureur de la République moom moo autosaisir. Si le procureur autosaisir bi mu autosaisir, loolu moo waral ñu woolu Bassir Fofana malgré plainte bi am na. Kon actuellement li ñu koy toppee nii, le procureur moom moo autosaisir parce que dafa gis ne nit toog na ci, parce que le procureur de la République moom mooy kan? Moom mooy avocat de la population. Mooy ki nga xamante ne nii moom mooy fexe ba ordre public, moom mooy sàmm ordre public, mais aussi moom mooy fexe ba képp ku bokk ci askan bi, bu fekkee dafa am ay wax yu tegginewul, moo xam mu nekk insulte publique, moo xam mu nekk diffamation wala diffusion de fausses nouvelles, ñu jël ko teg ko sa kaw, moom mu gis vidéo bi. Dès le moment mu gis vidéo bi rek, bu ko neexee mu ne diw jàppal leen ma ko, mu ñëw mu wax li mu teg ci li mu jël teg ko ci diw sàngam mi, fan la ko teg.
Très bien.
Procureur autosaisir, ñu woolu ko di ko toppee ci loolu. Kon Madiambal, loolu muy wax noonu amul. D'accord, plainte bi am na, mais li tax ñu woo ko du plainte bi, mais le procureur de la République moom moo dugg ci coow li parce que dafa gis ne li am jaaduwul, teguwul ci yoon. Kon loolu lañ koy toppee. Léegi nag ay Abdou Mbow yi wax nii, nañ ko yóbbul preuve. Buñ ko yóbbulee, ñu bàyyi ko mu dem, parce que nag wax dëgg Yàlla, pour man jàpp nit tëj ko ci kaso amul benn njariñ. Waaye nag nit tamit da nga nekk nit, nekk sénégalais, am ay njaboot. Say njaboot di dégg liñ lay wax, nga am ay mag, am ay rakk, xëy na peut-être say waajur di dégg liñ lay wax, mais kooku buñ la tuumaalee tuuma bu toll noonu, mais yoon la aussi yow it li la war nga def ko pour.
Mais Alioune Tine moom gisee ko noonu. La mu wax moom mooy un simple démenti doyoon na sëkk, jarul woon ñi porte plainte.
Non, Alioune Tine moom xam naa buñ ko toppee. Li mu bëgg mooy Sénégal nañu bàyyi nit ñi ñuy toog ci plateau yi di fen. Après bu ñu fenee ba pare, ñu bind donc wax leen ne leen waxu leen dëgg, day nga baal ma ci kàddu gi, da ngeen di kàcc, après ñu pare ci moom. Loolu la bëgg. Mooy képp koo xam ne toog nga def diffamation wala nga def diffusion de fausse wala nga def mensonge jëmale ko ci benn nit, buñ la jàpp, buñ la woolu, buñ la def dara. Moom li mu jàpp mooy nit ki nga xamante ne yow da nga jël ay kàddu yu tegginul waa, maanaam da nga ko fenal, moom na def benn simple démenti rek, après mu jeex. Mais alors que réew du doxee noonu. Sinon loolu bu fekkee da nga ko def, mais ku jug dafay jël ay kàddu yu ko neex di ko teg ci kaw deru nit, parce que day xam ne boobaa dara du ko ci fekk. Li ko ci fekk mooy nit ki moom mooy bind rek weddi ko. Te alors que tey bu fekkoon ne El Malick, yow xam nga ne bu fekkoon ne El Malick dafa bind mu démentir li Bassir Fofana wax, Bassir bu xëyee dafay gën a am atu pour gën a mën a wax. Léegi nag bu fekkee ne dafa am ñun ñëpp lu ñu liyee, ñu koy tuddee la justice, te justice nag c'est parce que li tax mu war a nekk loo xam dafa am ci dëkk wala war a nekk loo xamante ne ni tey, xam nga tey bu fekkoon ne justice bi amoon jamonoy Macky Sall, mooy boo jotee ku nekk ci nguur gi wala koo xam dafa jege nguur gi, mais automatiquement boo àggee da ngay xam ne yow mii affaire bi amul li nga xam ne mooy égalité. Da ngay xam ne justice bi dafay làq doom dóor doom. Mais actuellement suñu justice bi ñu am nii, wax dëgg Yàlla, ak lu waaye man di wax, xam nga ne justice bu maandu la, yoon la boo xamante ni nii mi ngi doxalee par rapport ak mi nga xam noonu la ko Sénégalais yi soxlaa. Donc kooku nag, pour man, tout simplement bu fekkee ne Bassir moom li mu wax am na ci ay firnde, mais bu àggee dañu koy bàyyi. Bu fekkee ne amu ci ay firnde nag aussi, bu fekkee ne dafa taxaw amu ci ay firnde mu jéggalu. Comme ni ko ñeneen ñi doon defee, je pense que boobaa tamit mën nañ ko bàyyi wala ñu oyofal daan bi. Donc moo tax wax dëgg Yàlla Alioune Tine il faut mu xam ne nit ñi tamit comme ni ñeenee amee ay droit, noonu la El Malick amee ay droit, noonu la Ousmane Sonko amee ay droit, noonu la Bassirou Diomaye Faye amee ay droit. Parce que nag nit ki du question ko dafa am ndombal tànk buñ la jox rek da nga war a bàyyi nit ñi ñu jël ay kàddu yu leen neex di ko teg ci sa kaw te dara du ci mujj, wala nga naan da ngay bind benn simple démentir. Je pense que man loolu d'accorduma ci doxalin boobu noonu. Li ma d'accord kay mooy bu fekkee dañu jàpp nit ki ba pare, moo xam dañ ko yóbbu mandat de dépôt wala dañ koy àtte flagrant délit, nañu respecter li nga xam ne moom mooy procédure normale bi.
Très bien.
Mooy bu fekkee dafa war dem flagrant délit, nañ ko yóbbu flagrant délit. Bu fekkee ne dafa war dem instruction, ñu yóbbu ko instruction. Mais na nekk loo xam ne daal nañu respecté ay àqam ak ay yelleefam, parce que loolu moo tax ñu naan justice bu jeng mooy justice boo xamante ne nii da lay jàpp ba pare du respecté say àq ak sa ay yelleef. Moo tax fekk ñu ngi koy respecté, donc pour man gisuma ci benn problème si loolu aussi. Wax dëgg Yàlla dama koy may rek ma profité aussi.
Allez-y.
Donc di ministre de la Fonction publique Olivier Boucal, mu nekk ku ma xam, koo xamante ne nii bokkoon nañu nekk prison pendant des mois, ñu bokk fu ñu même secteur bu ñu nekk.